Yaxni li ma bëgga wax, anna minal adabi, bokk na ci ay teggin, an la tamsiya, ci nga bañ a dox, ila li haajatin, ci ludul aajo ju ñor xom. Ndax fa inna minal amaqati, bokk na ci ak ndof ngay dox te amoo aajo jooy dox, ludul da ngay wëndeelu rek. Mbaa an tadhaka, ngay reetaan, bi xayri ajabin, te lu yéemu taxul ngay ree. Wa an tamsiya, mbaa ngay dox, min xayri arabin, ci ludul aajo ju ñor. Wa an taltafita, mbaa ngay gees geesee, min xayri aajatin, ci ludul aajo ju jara gees geesee. Wa min ha, bokk na ci ay teggin, anta tarisa, nga wattandiku, min an taksifa, ci ngay wuññi, an sarawilika, say tubay. Jëkk baag rek nga ne lañ ñett tubay ja, mel ni kuy teeñu, loolu rafetul. Fa inna saalika, naka loolu kat, min siyaami fusaaxi, bokk na ca jikkoy kees ya. Hasaana, te bokk ci giir gàddak naar gu ñuy wax xasaan, ñooñu ñoo daan def noonu. Kon wa an la taksifa, bul di wuññi, muy bul waññar bi, an batnika, ba ñuy seen sa biir, aw say in, mbaa ngay wone dara, mima, ca la nga xam ne, bay na suratika, nekk na diggante sa jumbax, wa rukbatika, ak sa bëti oom. Nit ku baax, diggante jumbaxam ak bëti oomam dara waru faa feeñ, ndax loolu dañ koy tere mu feeñ ci jullit bu góor, warta feeñ. Bu dee jullit bu jigéen nag, xar kanamam ak ay tenqam dong nga war a feeñ ak ndëggooy tànkam, la ca des lépp da ko war a muur. Waaye bu dee góor nag, diggante jumbax ba ak bëti oom ya fenn waru faa feeñ. Kon ku yor métier moo xam ne boo koy liggéey sa foofu day feeñ, jar na sax ngeen sol fiso yooye nga xam ne buñ ko solee oom ya du feeñ, ngeen sol ko di liggéey liggéey booba. Su ngeen ko solut nag, bàyyi foofa muy feeñ ba ngeen liggéey liggéey booba, buñ leen fayee ab xaalis, xam leen ne am ngeen ko ci lu naqar Yàlla, ndax Yàlla day tere foofee feeñ. Kon ku sa diine ñor, del nëbbu foofa, ndax fa innahu, naka bàyyi foofee muy feeñ, minal jahli, bokk na ci ak réer, wa qillatil muruati, ak néew mbañam rus. Te wahiya, moom mbañam rus, uxtu, mbokk la, li diini, ñeel diine. Ay su fuqidat, saa sees ñàkkee mbañam rus, fuqida, ees ñàkk diinu diine maxaxa ànd ak moom. Ku ñàkk mbañam rus ñàkk na diine, ndax mbañam rus mooy mbokkam diine. Te ku bàyyi diggante sa jumbax say oom di feeñ, amatoo mbañam rus, kon ñàkk nga mbañam rus. Wa min ha, bokk na ci ay teggin, antu sallima, nga jëkka nuyu, ala kulli ahadin, ci képp kenn ku ne koo xam ne xaddimtaa, yaa ko fekk fi bar. Boo demee nanga ko dal di nuyu, alayhi, jëmmam ja. Wa an tarudda salaama alayhi, boo sàgganee nag ba mu jëkk laa nuyu, nanga ko delloo nuyoo ba. Isa salama alayka awalan, bu dee moo la jëkka nuyu. Wa antu saa fihoho, bu dee dala nuyu nuyoo boo xam ne da ngeen a joxantey loxo saafonte. Wa antu makkina, na nga dëgëral, yadaka, say yoxo, min yadihi, ci ay loxoom. Wa an laa tan sihaha, bul jëkka nocci say loxo nag, atta yakoona, lu dul moom nekkul, huwa, kookee ngay nuyonteel, albaadi yi, mu jëkka nocci, bisaalika, ca loole mu jëkke nocci ay loxoom. Su boobaa nag ngeen nocceendoo ndànk seeni loxo, ndax na nga xam ne fa inna ixtitaafa, Naka fëkk ay loxo ci gaawantu nuyoo ba seeni loxo laalantewul bu baax sax, këf cof rek bàyyi noona, mel ni lu koy fëkk rek. Nuyoo yooyu nga xam ne daa ànd ak cof. Al aydi ca loxo ya bi sur atin ànd ak gaawantu, xeeti nuyoo yooyu baaxut. Makro un lu ñu sib la.